Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi, wàllu politique ak kàddu yu président Macky Sall ci ndajem conseil des ministres. Sàkku na ci ministre bu bees yore wàllu justice Ismaïla Madior Fall mu def na mu gën a gaawee ba Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade ci wàllu yoon jotaat seen sañ-sañu mën a falu ci mim réew. Loolee kon ginnaaw ba nga xamante ni daal dinañ amal ndaje mi ñeel ministre yi démb ca palais ba la ko xamle wàllu amnistie gi jëmee ci ñoom. PDS na mu ci réagiré mooy ñoom waxuñu ak njéggal, waaye ba fii la leen gënal mooy sàmm ngoro Karim Wade. Waral la nu bëgg mooy ñu yëraat atte bi, du ay jéggale. Jamono yu coalition Taxawu Sénégal ne daañu daje seen biir ngir xool nees di doxale ci loole nepp dogal tukkee ci président Sall. Wàllu xibaar bokk na ci accident yu bari ak ministre transport Mansour Faye, ginnaaw bi mu jébbalee njaalam njaboot yi, masawu leen, xam le ni daañu ci amalam ndaje di ndajeem interministériel ci njiital kon président ngir rek waxtaanee accident yi, li ci mën a doon na mu gën a gaawee saafara. Ci technique bi Abdou Thiam. Ñu tàmbalee xibaar yi ak lees doon laam-laamee boobaak léegi, amnistie di wàllu ak njëggal ak fexe ba ci wàllu yoon kii di Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall mën a amaat seen sañ-sañu nekk falu ci réew mi. Ci gàttal loolee nag njiitu réew mi dëggal na ko yéene bi, ndax démb xamal na ministre bu bees ñu dénk wàllu justice Ismaïla Madior Fall mu def kem kàttan ba loole mun a ne. Jo Maron.
Conseil des ministres bu njëkk gannaaw gouvernement bu bees bi ñu taxawal, décision bi Macky Sall daal di ko daaneel. Mu njiitu réew mi ci conseil des ministres wax jëwriñ bi nga xamante ne moo yor yoon ci nu mu gën a gaawee na xool bu baax a baax loo xam ne war na mën a am ndax mën a delloo droit de vote ñi nga xamante ne dañ ko ñàkk. Li ko waral, njiitu réew mi Macky Sall xamle na ne dafa bëgg a dooleel waxtaan ci biir réew mi ak ubbeeku ci mbirum politique. Xel yi jëm nag ci ñaari acteur politique yi nga xamante ne fës nañu lool, muy Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Ñooñu nga xamante ne décision bi mën na dal ci seen kaw, bu ko defee dinañu mën a bokk ci élection ci atum 2024 bi di ñëw. Karim Wade ak ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñëpp dañu ñàkkoon seen droit civique. Karim Wade dañu tegoon ci kawam ay daan lu toll ci 6 atu kaso boo xam ne da ko tëdd ak amande ko lu toll ci 138 milliards, ndax liñ ko doon toppee mooy am-am bu lewul. Mbir mi nag mu ngi amoon ci weeru mars 2015, waaye jotoon na fa jaar sax am grâce présidentielle. Boobu ba léegi mu daw ca Qatar. PDS amul benn candidat ku dul rek Karim Wade. Khalifa Ababacar Sall moom nekkoon fi maire bu Ndakaaru, ñu doon ko tuumaal ci mbirum caisse d'avance bu mairie bi nga xamante moom la jiite woon. 30 fan ci weeru mars 2018 lañ ko daaneel 5 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd. Condamnation boobu sax xañoon na Khalifa Ababacar Sall droit civique yu mu am ak bokk ci élection ci atum 2019.
Jërëjëf Jo Maroon ci pàttali gi. PDS ginnaaw xibaar ba jibee ci ndaje conseil des ministres démb jëm ci wàllu amnistie gi, ñoom ne la leen gën a yitteel mooy sàmmal seen njiit Karim Wade ak ngorom ak jomam. Parti bi waxul mbiri jéggal, waaye la nu bëgg mooy ñu yéeraat, réviser atte bi. Soxna Nafissatou Diallo la ñu ci àndal, yore wàllu communication parti bi, di député ci Assemblée nationale, nekkoon gan gi ci édition spéciale bi ci RFM doon amal biig.
Bugguñu amnistie. Nous jugeons que amnistie ku ko yellool mooy ñoom Aminata Touré ak les juges de la CREI yi dem condamné lu Karim Wade. Te tey jii nga gis ni fu ñu dem ci àdduna ñoom ñu condamné, et pourtant ñoom ñoo dem jël 27 pays lañu dem woo pour des commissions rogatoires et des enquêtes. 27 pays yooyu retourné ne leen Karim Wade gisuñu dara luñ ko mën a toppee. Li ñu soxla mooy
Da ngeen rejeté amnistie déjà.
Waaw.
Lan ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg?
Ñun li ñu wax leer na, ñu respecté rek signature Sénégal, maanaam lu Comité des droits de l'homme des Nations Unies wax, maanaam nee na ñu réviser procès bi, wala tey ji ñu xool beneen voie des moyens boo xamante ni dina permettre Karim Wade wane ni il est innocent.
Est-ce que doo leen nangu la main tendue te ngeen faxas li nga xam ne moo leen boole ci ginnaaw?
Vous savez ce que Karim Wade m'a dit? Il vient de me dire. Nee na moom il est prêt à rentrer, duggaat kaso, toog fa le temps bu mu war a toog, ñu xoolaat def procès respecté. Nee na dawul loolu, mais sa dignité du ko salfaañ. Nee na ma wax sénégalais yi fàttaliku ni que moom ca procès am naru woon tëdd 3 ans et demi. Chaque jour mu soulevé ko ne leen man wax leen ñi ngeen di yónnee nuitamment ni man duma mës a transiger ci lii, sama der bi ngeen bëgg yàq. Nee na buggul amnistie, du coupable.
Leeral yi soxna Nafissatou Diallo bu PDS démb ak Mouhamed Jo Diop. Lu jëm ci mbiri Khalifa Ababacar Sall nekkoon moom maire Ndakaaru, mbootaay gi mu jiite coalition Taxawu Sénégal ne ñoom la leen gënal mooy ab xoolaat di révision ñoom it ñeel atte bi, du ak njëgal. Dinañu nag àddu ci mbir moome ci gannaaw bu nu amalee ndaje seen biir. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, Taxawu Sénégal, soxna Aminata Diallo, ñu teewlu ko.
Pour le moment waa Taxawu noonu lañ ko déggee, amagul réunion, waxtaanee guñu ko ba wax ne lii ak lii moo ci sunu position ak yooyu. Khalifa bu jotee gis na ko ni incha Allah xam naa ni dina def réunion ak ñi mu ci war a waxal, ñooñu joxe seen avis ak lépp lu fi xew. Lépp lu fi xew daf ñuy réunir nañu ku nekk na nga wax sa xalaat. Bu ñu waxee ñun ñëpp suñu xalaat, ñu jël la majorité ba wax, ñu jël loola. Te loolu dafa guñ ko parce que il y a quelques heures la communiqué bi wat. Révision procès moom moo gën parce que loolu liñ la dugal tuumaal la, tuumaal dafa rëy. Waaye nag du ñun ñooy décider, waa Taxawu yëpp ay décider. Nañu xaar ba waa Taxawu jël seen ay position ba wax président Khalifa Sall ñoom lan moo ciy seen xalaat. Bu boobaa incha Allah dinañ ci am lu gën a leer. Waaye jàpp naa ni révision procès moo gën. Loolu mooy leeral lépp leer pour les générations futures. Am na ci solo ndax caisse d'avance boo xam ne fii lañ ko fekk, yàgg na fi, ñëpp utiliser ko, kenn waxu leen dara, kenn ñëw utiliser ko pour mu bañ a nekk candidat, ñu génnee ko ca yëf ya. Kon nag loolu ñu leeral ko pour génération yi xam ne caisse d'avance bi nii la doon doxee, lii moo ciy dëgg bi. Waaye leneen it ak leneen, loolu waa Taxaw yëpp ñoo koy décider ne amnistie la wala loi électorale bi dañuy changer wala dañuy réviser le procès. Loolu waa Taxaw yëpp incha Allah ñoo koy décider. Liñ ci décider rek ngeen ñu xam ne ni ñun ñëpp looloo ci gën. Te jàpp naa ni Khalifa nag ñu setal deram am na ci solo, macha Allah.
Soxna Aminata Diallo bu Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall. Ziguinchor, ndaw yu coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom gouvernement bu bees bi ñu ngi koy xaar ñu ne ci wàññite gi ñeel dund yi. Sàkku nañ ko ci monsieur le premier ministre Amadou Ba ñu baral ci jéegu yi. Leneen lu nu rafetlu mooy paluk ñaari doomu Casamance ci gouvernement bu Sénégal, muy kon Doudou Ka ak soxna Victorine Ndeye. Lamine Ba ca Ziguinchor.
Ndaw yi nga xam ne ñoo ngi fële ci coalition Benno Bokk Yaakaar te yeewu fi ci Ziguinchor, li ñu bëgg mooy gouvernement bu bees yi mu gaaw saafara jafe-jafe nga xam nag askan waa ngi koy jànkonteel. Nee nañu li ci jiitu mooy ñu xeex li nga xam nag moo di seeraay yi nga xam nag nemmeeku nañ ko ci ndundu gi. Ousmane Diallo moom mooy rek kàddu ndaw yi Benno Bokk Yaakaar fi ci Ziguinchor.
Gouvernement bu président Macky Sall teg, lu mu war a njëkk a def mooy jéem a def lépp li mu mën pour wàññi njëgu dund bi. Loolu nag tekkiwul ni defuñu dara, mais dafa fekk rek tey adduna bi dañ nekk ci crise économique, fépp fépp jaxasoo, fépp métti. Jéego yi dañ koy gën a baral, dañ koy gën a yokk. Gouvernement bi looloo ko fi teg tey pour jéem a xool nu ñuy def. Wàññi nañ gaa, ñu ngi def face aux difficultés, mais ñu jéem a xool nu ñuy def ba loolu ñu gën ci góorgóorlu ba njëg yi gën a mën a wàcc pour nga xam ni population yi mën a dund ci jàmm ak salaam te duñu sonn bu baax.
Ndaw yooyu nag rafetlu li ñaari doomu région bu Ziguinchor bokk ci gouvernement bu bees bi, waaye loolu am na ñi nga xam ne kontaanuñ ci te ñu nekk ci biir majorité bi fi ci Ziguinchor. Ba tax na ndaw yi di leen di woo ñi dal jiital li nga xam nag moo di intérêt général ci mbir mi.
Du ñu ne nag politique ku ñu tabb rek ñëpp ànd ak ñoom nga ànd ak moom, parce que donc tey su ñu amee ñu tabb ñi nekk doomu Ziguinchor, ñun dañuy ñaan rek ni ñëpp dañu war ànd nekk benn, accompagner leen pour ñu mën a réussir cette mission, parce que suñu réussir cette mission, Ziguinchor moo réussir. Kon tey su fekkee am na dans leur parti ñoo xam ni tey ñu ngi laaj, waxuñu dañuy génn, mais dañuy laaj ñi tey dañu bëgg ñu doole leen. Je pense que président de la République, li nga xam ni moom moo ko si war mooy président de la coalition Benno, dina am taxawaay bi nga xam ni moom la si.
Ndaw yi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar fi ci Ziguinchor nee nañu dinañ andil seen jàppale ki nga xam ne nag mooy Doudou Ka ak Victorine Ndeye ngir li nga xam ne sas nañ leen ko ci wàllu liggéey ñu am ci ndam. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Assemblée nationale, soxna Aminata Touré daal dina dëggal nekkinam ne non inscrite, maanaam ku bokkul ci mbootaay genn génn bu Benno Bokk Yaakaar. Loolee daal dina ko yeggee njiitu Assemblée nationale jaaree ci bataaxal, xamal ko ni fa mu ko wéer mooy ci ak yoonaluk biir assemblée ci boppam di règlement intérieur bi ci article 22. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jëwriñ ji nu dénk wàllu transport terrestre di kon tukki mi ci tali yi demoon Tambacounda, moom monsieur le ministre Mansour Faye doon fa massawu rek njaboot yi nga xamante ni ñoo faatule juróom-ñeenti bakkan ak ñi amu gaañu ci accident bu métti bu amoon ci booy tolloo ak Koussanar. Xam na ne it ne lu jëm ci wàllug loolee ne ay accident daañ ci amal ndaje di conseil interministériel ngir wut ca saafara. Ñaawlu na it doxalinu ñenn ci chauffeur. Ministre Mansour Faye, ñu teewlu ko Moussa Oumar Gueye.
Temps yële waxoon nañ fi nañ wàññi contrôle yi, trois contrôles par corridor. Est-ce que duñu waxtaanaat seet contrôle yi nuñ ko mënee seetaat ba nga xam ni ak acteurs yi ak les forces de sécurité et de défense dañu mën a toog waxtaan ak état bi ci le nombre de contrôle lu ñu ci mën a yokk wala ñu ci mën a en tout cas yombalaat? Parce que loolu yëpp il faut ñu waxtaan que parce que état bi dafa am devoir pour préserver la vie des Sénégalais. Te loolu bu neexee Yàlla daañu ci jël suñu matuwaay au courant de cette réunion bu nga xam ne mu tuddee réunion interministérielle bu acteurs yëpp bokk pour mën a jël mesures yooyu. Yàlla def man ma ñëw fii ci Tamba pour seet maanaam blessé yi ak xool mesures yi nga xam ne moom lañ état bi teg pour jàppale maanaam ñi nga xam ne ñoom la métit yooyu dal.
Donc ñëw fekk aussi le corps médical taxaw taxaw askan bi, taxaw blessé yi. Te loolu yëpp nag dañ leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di jaar nag di jaale ñu génn àdduna. Waaye lépp lu ci mënti am, état bi da leen jël loo ko war yëpp pour taxaw leen, pour jàppale leen d'abord ci action bi may def. Waaye bu ëllëgee, ministre en charge développement communautaire, sama collègue maanaam Sambou Diébenka, dana dem seeti maanaam les familles.
Monsieur le ministre Mansour Faye yore wàllu transport terrestre, laata moom ca Tamba, délégation bu ministère bi ba tey demoon na ca Mbuur ngir taxawu ñi amee gaañu ak seen i njaboot ak ñi loru la ci accident ba woon ci Bandia, juróom-ñaari bakkan rot ca Bandia ci yoonu kon Mbuur wi. Wàllu tiis ba tey ak accident beneen démb ci fi nga xamante ni mooy route nationale bi booy tollu Grand Mbao. Accident bu métti ndax benn camion citerne moo daal di wëlbatiku daanu ci kaw ab taxi bu defoon ay nit. Chauffeur ba ak soxna sa newoon ci biir yëpp faatu ci saa si. Ginnaaw accident bi nag gis nañ fa ay dabb daa xewaat ñeel tali bi, waaye loolu askan wi yéem na leen parax-parax googee ak yàkkamti. Reportage Ndongo Ka.
Camion citerne bu daanu ci kaw taxi, ñi nekkoon ci biir taxi bi ñoom rek ñoo ci daal dee ñàkk nag seen bakken, muy chauffeuru taxi bi ak benn kiliyaanam bu jigéen. Taxi bi nga xamante ni kenn mënatu koo xool nekkoon Dakar 85 06 S. Accident bi nag daal dee am ci route nationale bi ci sens bi jógee Ndakaaru nag dem Tëngéej, ci lu sorewul dara li di rond point Grand Mbao. Néewu ñaar ñi nekkoon ci taxi bi ñu daal di leen di génne, waaye dem gi ak dikk bi daal dee tagga témbe ndax citerne bu 39 tonnes bi nekk ci kaw tali bi, ngir jëlee ko fi nag faaw ñu indi ab grue bu 150 tonnes. Manœuvre grue bi daanaka nekkul woon ay jafe-jafe ci ki ko doon def, ndax ci ay simili yu néew rek la daal di yëkkati nag gile citerne, daal di koy teg ci booru tali bi. Ci route nationale bi yemook fi accident bi daal dee am doon naka yoon bu bon ndax ay kàmb yu dul jeex.
Mënuñ ko defar balaa lii di am, mais chaque jour médecin après la mort.
Ay waxtu rek gannaaw gile accident ñu tàmbali ay liggéey ngir fatt nag yile kàmb nekk ci kaw tali bi. Muy ab ndaraan buy jël suuf ak béton di sotti naka ci yile kàmb. Waaye usager yi ni lii naka du pexe ndax taf yëngal la gën a nuru.
Tali bi doy na waar, doy waar goo xam ne daanaka waroon nañ cee jël suñuy matuwaay avant lii di am, ñu bañ a bàyyi ba jéyee am ñuy doog a réagir quoi. Réfectionnement bi pour man amul benn sens.
Ñeneen jàpp ni tali bi nag dafa laaj liggéeyaat, uuteeg yàkkamti gi mu gis ci autorité yi.
Mais bu ñu bàyyee ba nit dee fi nit door a ñëw di ko profité ni di ko defar, lii man je pense que amul njëriñ quoi. Fii route nationale la, il faut ñu defaraat ko defar bu baax. Lii jar na ñu baare route bi sax ubbi beneen route.
Ndonga Kambaaw, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Awtiis ci umma islam bi, yoon wi rawatina ak génn ko àddina ak làqu Sëriñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Abdou Khoudoss Mbacke Daaru Musti. Moom sëñ Abdourahmane Mbacke nekkoon kàngam jàmbaari l'islam bu yoon wi. Groupe Futurs Médias di ko jaale njaboot gi yëpp, naka noonu it xalifa bu tedd bi Sëriñ Muntaxa Bachir ak mboolem njabootul Xaadim Xasul gi yëpp ak umma islam bi, ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk leeram, xare ko Firdawsi.
RFM Sport.
Ñu egsi ak yéen ci wàllu sport gi ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy dal di door rek wàllu handball ak Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel jigéen ñi. Yëf yi nag danañ ko daal di amal fii nii suñu réew ci Ndakaaru. Dana daal di door 9 fan ci weeru novembre bi. Ñu daal di ne ni ki démb nag lañ doon amal lii di tirage au sort lii di poule yi. Sénégal nag, poule bi nga xam te moom la daal di féete, ànd na ceeg Côte d'Ivoire, Cameroun ak ñi di waa Madagascar. Sénégal ak Madagascar sax ñoom ñooy amal match d'ouverture le 9 novembre prochain fii nii ci Dakar Arena. Compte rendu beeg Abdoulaye Diassine Diallo.
Ci compétition bi nag, pays organisateur bi mooy daal di tànn ci poule bu mu nar a bokk. Sénégal nag daal di tànn poule C, mu ànd ci ak Côte d'Ivoire, Madagascar ak Cameroun. Poule A bi nag ñu ciy fekk Algérie, Cap-Vert, Angola ak République démocratique bu Congo. Égypte, Maroc, Guinée, Tunisie ak Congo ñoo daal di bokk ci poule B bi. Sénégal nag day daal di dalal tournoi bi rek ngir jël coupe bi, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu président fédération sénégalaise bu handball di Seydou Diouf.
L'objectif quand on va en compétition, c'est de gagner. Ça, c'est l'objectif premier, c'est de gagner. Mais même si on ne gagne pas le trophée, que le Sénégal fasse partie ci ñeenti équipe yi nga xam ne dinañ dem Coupe du monde bi nga xam ne quatre équipes demi-finalistes yi ñoom ñooy qualifié deux. Et cet objectif est largement à notre portée. Mais comme je le dis encore une fois, organiser wuñ pour loolu, dañu organiser pour gagner.
Yankhoba Diattara di ministre des sports, lu mu xamle mooy nguur gi dina jël ay matuwaayam ngir organisation bi Jaar yoon.
Gouvernement bi ci supervision wu premier ministre Amadou Ba, mais également instruction yi ñu président de la République jox mooy ñu taxaw pour que confiance bi nga xam ni Confédération africaine am na ko ci Sénégal, ñu jël matukaay yëpp pour que 25e édition bi nekk un succès.
Ci fàttali, 13 réew ñoo nar a participer ci jongante yi, waaye ñeenti équipe ñuy jouer demi-finale yi, ñoom dañuy qualifier directement ci prochaine Coupe du monde bu handball. Match d'ouverture bi nag, Sénégal ak Madagascar ñoo koy jouer 9 fan ci weeru novembre.
Jërëjëf Abdoulaye Diassine Diallo. Ba tey ci lu jëm ci wàll handball googule, ki nga xam te ne moo di Lamine Ndaw di tàggat équipe nationale jigéen ñu Sénégal toll ci moins de 20 ans, moom itam yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci groupe Sénégal bi. Jàpp ne nag Sénégal war naa mën a amal résultat bi gën, maanaam dem ba final. Xëy na nag foofu nag bu ñu fa yegsee itam lu ne war naa mën a am, waaye ku ci bëgg mucc nag foofu rek nga moytu Angola mi nga xamante moo di équipe championne en titre. Ñu déglu ko moom Lamine Ndaw ci micro Pape Malick Diaw.
Poule la boo xam ne nii mënuñ wax ne poule bu yomb la, ndax ku qualifié rek am nga kattan, am nga mën-mën pour bu dem CAN. Donc équipe bu baax lañ lay considéré, mais c'est-à-dire là on a au moins dans cette poule là benn équipe Cameroun boo xam depuis quelques années mu ngi bokk ci nga xam ne ñoom lañ gën ràññee ci Afrique, parce que même daaw bi organisé CANam moom dem na ba final, donc du équipe bu ndaw. Madagascar équipe la boo xam ne nii peut-être am na xaw na néew doole tuuti par rapport ak Sénégal. Et Côte d'Ivoire, ñoom club yi lañ gën participer que nation, des fois ñu bokk, des fois duñ bokk. Mais nu mu munti demee aussi, xam nga ne ñun suñu objectif mooy dem Coupe du monde, te dem Coupe du monde mooy qualifier demi-finale. Donc poule bi dinañu permettre ni mu gisee nii daal buñ góorgóorloo, parce que sur le papier moom tane na, ci terrain bi nag léegi dañ war a montrer suñ jom, suñ fulla, suñ fayda pour jël pay ci poule bi. Jël pay ci poule bi mooy au moins di nga moytu équipe yu mag yi quart de finale. Donc am nañ ci yaakaar daal que incha Allah rabi poule bi daal Sénégal bu góorgóorlu tuuti daal dinañ ci mën génn.
Mi ngi noonu. Jàppale ni nag Angola googule nga xam ne moo di équipe championne en titre, moom mu nga logé ci groupe A bi, daal di si ànd ak ñi di waa République démocratique du Congo, Cap-Vert ak ñi di waa Algérie. Groupe B bi, Tunisie moo fa daal di nekk ànd seeg Congo Brazzaville, République bu Guinée, Maroc ak ñi di waa Égypte. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu beach soccer ak tournoi COSAFA bi nga xam te ni koy amal foofu la ci Afrique du Sud, di ab tournoi ba nga xamante ne dafa daal di dajale réew yu yeewoo foofu la ci Afrique, ci bët Saalum Afrique. Jàppale nag Sénégal moom dañu ko daal di invité, waaye mën nañu jàpp ni ab gan bi yeewi béy la, ndax ñetti match yi mu jot a amal yëpp da cee daal di am ndam. Ba tax na sax fi mu toll nii xam na kan lay tasel ci wàllu demi-finale, moo di Ouganda. Ouganda bi nga xamante ni moom itam démb Égypte moo ko daal di daan 7-2. Geneen équipe buy yëngu ci wàllu beach soccer moo di équipe nationale bu Maroc. Ñoom nag leen di tàggat moo di Ngalla Sylla, doonoon fii jamono entraîneur bu équipe nationale bu beach soccer. Ñoom waa Maroc googule sax ñu ngi fii nii ci Sénégal ngir waajal googule Coupe d'Afrique nga xamante ne dañ ko daal di amal ca Mozambique ci lu yàggul dara. Ñoom sax ci yoon googule démb daan nañu amal jongante xaritoo fii nii ci Ndakaaru seen digg ak ñii di waa Yoff Beach Soccer. Waa Maroc nag ñoo cee daal di am ndam 5-3. Loolu nag di ab série de rencontre yi nga xamante ne danañ ko daal di amal fii nii ci Ndakaaru laata nag ñuy daal di jublu ci li nga xam te moo di Coupe d'Afrique googule. An lan moo tax kon bokk waa Maroc daal di choisir ñëw fii nii ci Sénégal ngir daal di waajal googule Coupe d'Afrique des Nations? Tontu lekk Ngalla Sylla moom mi nga xam te dama leen ko waxee woon léegi, moom moo doonoon entraîneur bu Sénégal, waaye léegi jamono gi moom mooy tàggat équipe nationale bu Maroc. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Dañ ñëw fii bindoon fédération pour ñëw fii parce que ñëpp xam na ne Maroc dafa commencé am seddaay, donc pour entraîner fa du yomb, te octobre Mozambique lan war a dem, te bu naree dem ba Mozambique pour acclimater pour ñëwaat war fa delluwaat day metti. Ñu ne pourquoi pas ñu dem Sénégal parce que am na naaj. Si noonu si leen ñëwee fii. Bi ñuy ñëw sax si leen juwaalo équipe Sénégal bi di dem, ñu leen occasion la ñu ñëw fii bind fédération ñu àllu terrain bi. Après sax si xelaat yi ni ñuy ñëwee si leen ne pourquoi pas sax ñun duñu jouer wax kon sunu match d'application yi, comme dañuy entraîner mercredi dañ daan am match jeudi, ñu def koy match d'application avec des clubs ici. C'est la noonu sax ñu ngi remercier président wu Yoff bi Médoune ak président wu Kawsara bi Mbaye, parce que vraiment jàpp nañ si ba nangul ñu match yi. Troisième après sax ñu ne ma semblé pourquoi pas benn match ñu def genre fête, si laa ne kon dañ ko def benn sélection rek ñu joué que si noonu la idée bi ñëwee. Donc ñu ngi fi doon liggéey lundi matin soir, mardi matin soir, mercredi match, jeudi match, vendredi décrassage, samedi match et dimanche décrassage, et après ñu dem ñibbi.
Ban regard nga am ci Sénégal bi nga demee ba tey, liggéey bi nga xamante ne Diallo ki la succédé nekkoon sa adjoint mu ngi ko fay def?
Waaw, de alhamdulilah rabbi alamin. Tey li ma nommé nii muy meilleur entraîneur yi, bokk si meilleur entraîneur yi monde bi, nekk meilleur entraîneur africain, day nekk un honneur boo xamante ne man ñi ma doon liggéeyal tey war na ne man jóge naa fi, liggéey baa ngi wëy. D'ailleurs que ñoom ñu ngi joué benn tournoi boo xamante ne ñu ngi gagné seen match avec la manière, donc affaire bi continuité la comme ni ñu koy waxee rek.
Voilà, mi ngi noonu. Kon bokk El Hadj Assane, fii la ñu koy daal di yemale xibaar tàggat yaram yi. Di waaw, Gala Sylla di ko félicité itam ci taxawaay googu nga xam ne am na ko ci beach soccer, ndax dafa def ay preuve fii ci Sénégal. Comme nag sport moo demee noonu. Maroc ñëw nañ jël si ko, donc on s'en félicite en tout cas.
Très bien, ñu koy ñaanal ndam ak waa Maroc yooyu.
Voilà, incha Allah.
Di xaar yow tam gàmmu gi ngay organiser, ndax ab sëñ Cheikh moom faaw nga woote tant de ah.
Non, damay dem sax ren moom, damay dem, El Hadj Assane.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak soxna Fama Dione ci culture bi.
Dal leen ak jàmm. Ñi yëngu ci wàllum aada delloo nañu njukkal bindkat bii di Alioune Badara Bèye. 50 at nag mu teew fii ci Sénégal, Afrique ak àdduna wërngal këpp. Ab comité de gestion sax la ñuy taxawal ngir mën a amal xew-xew bile. Ay artiste, bindkat ak ancienne gloire yi football ñoo ca ne. Cérémonie bi amoon na démb ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose, ñu ànd ceeg Mame Diarra Diompi.
Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose dalal na tey képp kuy yëngu ci aada ak cosaan te jóge fépp ci àdduna bi. Loolee nag ngir sargal Alioune Badara Bèye ci 50 at yu mu am ci nekkal ak teewal aada ak cosaan. Ab xaritam bu mu yàggal di dikk ci melo yi Alioune Badara Bèye.
Voilà près de 70 ans qu'on est ensemble. Parce que dafa jógee Ndar ñëw Colobane, kon ñuy ànd nag booba léegi dara ñaawul. Nit ki ma xam nag, li ma gën a marqué ci moom mooy dafa am kóllëre. Ña mu xamoon daaw la xam ren, kooku benn la. Dafa am générosité, c'est-à-dire ku mu àndal dafa na ni moo la war a defal, quel que soit ton rang social. Badara a toujours été un rassembleur.
Ansoumane Sané di directeuru Grand Théâtre moo ñuy xamal xarañteefu ki mu jàppee jàmbaar.
C'est ce géant de la littérature et de l'audiovisuel.
Ponkal la ci wàllum littérature ak li nga xam ne moom moo di audiovisuel, te it fës na loolu ci boobee domaine, te am na xarañte loolu ci boobee domaine. Monument la ci wàllum aada ak cosaan. Moom mi la nag la ñuy daal di célébrer niki tey, te jàpp naa ni itam 2 fan doyul ngir célébrer wala rendre hommage li nga xamee ni moo di boobule jëmm.
Ñépp ñi ñëwoon ci bile cérémonie, seen mbébét moo doonoon wax ay baax baaxu Alioune Badara Bèye. Ñi mu bokkal kuréelu aada ak cosaan ñoo ngi sàkku ci moom ngir mu wéyale di bind, ndax jàpp nañu ni moom du kuy jeexal ci wàllum xam-xam. Xew mi nag jeexalee nañu ko ab pièce de théâtre bu mu bind, ay way gunge ko.
Jërëjëf Soxna Jaara. Ñi yëngu ci wàllum aada nekk ca Sédhiou, Kolda ak Ziguinchor daañu leen former ci luñ dul fay dara, di ab initiative bu groupe Ibara ci njàppandalu Direction de la cinématographie. Renforcement de capacité bi nag dina tax ba ndaw ñi am ay initiative jëm ci wàllum cinéma ak audiovisuel. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon seen chronique culture. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique, ñi ko xam dëgg dañ na bul limu ko ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi. Firnde li saa su nekk nga koy gis ci làng gi ak président Macky Sall mi ko jiite, nekk taarix ci symbole bi nga xam ne ci la jàng, jàngale ci, opposé wu ci, yor ci réew mi ba tey muy jiite système bi. L'Observateur ne système bi Macky Sall génn démb kay yëngalaat na système bu réew mi. Journal Futurs Médias bi ne ñaari kaay di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, démb ci conseil des ministres bi doon am fa la njiitu réew mi di président Macky Sall sàkkoo ci ministre bi yore wàllu yoon mu gaaw yoonal leen ñoom ñaar ba ñu mën a dellu si waat ci langu politique gi. L'Observateur duppee ko kurpañub denc fanaanal bu njiitu réew mi génne. Yéenekaay bi boole ci di càmbar amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, lan la leen mën a andil nay njeexintal. Journal L'Info ne Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall kay ñoo ngi ci yoonu liberté, ndax président de la République Macky Sall nee na garde des Sceaux na gaawal mbir mi ba xool ni muy def ba amnistie ñaari kaay yi. Le Quotidien moo tax guerre des trois mënta ñàkk, ndax Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall bu nu dellu si waatee ci langu politique gi, faaw Ousmane Sonko amee jafe-jafe ci biir lang gi.
Journal Le Mandat ne président Macky Sall kay li mu bëgg amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall nar naa salfaañe mébéti coalition Yewwi Askan Wi, ndax journal bi jàpp na ni bu gaañi delsee, coalition bi day tas, ku nekk da ngay jël sa waar bayal ko sa bopp. Sud Quotidien njiitu réew mi di président Macky Sall dafay amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Nee na itam day tàmbaliwaat tournée économique yi ci biir réew mi, ba noppi ne dina delloo si li mu duppe woon conseil des ministres décentralisé, maanaam conseil des ministres yi ñu koy amale ci leneen i régions yi. Lii mu koy def ngir gën a yaatal li mu duppee jokkoo ak Macky. Lii lépp tax Sud Quotidien Macky Sall am na lu muy waajal fii ak 2024. L'As Quotidien politique daal carte fi mu toll, Macky Sall ci baat rek la toll, dugalaat Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Direct News samp laaj ne lii Macky Sall def, ndax lim ci jublu moo di isolé Ousmane Sonko? Le Témoin ne moom président Macky Sall mi moo tere woon a bokk Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yu atum 2019. Moom président Macky Sall mi itam moo leen bëgg a delloo si waat ci élection présidentielle yu atum 2024. Loolu di wane ni taarixu Macky Sall, ku ko xam ne nu nekk lay dikke ci wàllu politique, bañ lool ku fawee am xelam, ba tax ñi nekk ci làng gi tey ku mu ni ci xuux loo doon doon jàmbaar, boo dawul itam di nga gestu ba xam fi mu toll. Les Échos ne fi mu toll kay moo di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall dañuy ñëwaat ci làng gi. Source aané loolee moo nar a dog tànki Ousmane Sonko, ndax faw dooleem wàññeeku. Réew mi Quotidien président Macky Sall kay amatul choix. Enquête yéene kay mel ni ku naan ko aha kay, choix bi moo di diviser pour mieux régner, maanaam tàqale gaañ yi, salfaañe leen, su ko defee mu yaatal géew bi. Bés bi la journée géew bi kay ci kaa lan tolloon, te président Macky Sall lijjanti na ñaari kaa. Walf Quotidien ne dalee na xàllal yoon wi. Le Soleil national démb la ci conseil des ministres bi mu doon jiite, journal bi boole ci dinu faram-fàcceel lépp la fa amoon, ba ci directeur généraux yanu fa tabb yees. Lii Quotidien tey laa leen di wax ñan fa tabb yees ne directeur. Ababacar Sadikh Bey mi nekkoon port autonome de Dakar jóge na fa dem jiite ci ANSD. Mountaga Sy jóge APIX nekk léegi directeur général port autonome de Dakar. Abdoulaye Baldé ñu yóbbu ko APIX. Maître Malick Sall dem COS Petrogaz. Kaw tali bi jamono ji ñàkkul ne dañ koo gazé. Le Vrai journal ne lu ci mën di am daal, accident yi moom bari na ba jéggi dayoo, lakk yu metti yi am ci marché yeet bari na, te ba fii amagul benn saafara. Libération yéene kaay ne dëgg la, ndax journal bi nee na ci diirub 2 fan rek kaw tali bi 20 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Serigne Saliou, di ko gërëm bu baax, di ko sant Seck, di leen gërëm mbokk yi, yéen it àndoon ak ñun ci xibaaru suba Seck RFM. Président Macky Sall ci ndajem conseil des ministres démb sàkku ci ministre bi ñu dénk léegi wàllu yoon, Ismaïla Madior Fall, mu baral jéego yi ngir kii di Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ci wàllu yoon mën a jotaat seen sañ-sañu mën a falu ci mim réew. Loolee nag am na nu ko PDS gisee ak it waa Taxawu Sénégal. PDS ci ay kàddu yi ki nga xamante ni mooy Nafissatou Diallo ne ñoom waxuñu mbiri jéggal, waaye réviser yëraat lii di procès bi, ndax ngor ak lii di jomm ko Karim Wade da leen soxal. Soxna seneen Aminata Diallo bu Taxawu Sénégal ne naam waxtaan ak gund ci ca daan ci amal ak ndaje, waaye ñoom it ab révision la ñu wax di yëraat ñeel procès yi, du njéggalu mel ni ak nangu ci ñoom. Wàllu xibaar bokk na ci accident yu bari ak ministre transport Mansour Faye xam leen ni daan ci amal ndaje mu yaa ministre conseil interministériel lay doon, maanaam ndaje yooyu ci njiital président ak ñëpp ñoo xamante ni ñoom la secteur bi soxal ngir waxtaanee accident yi di ci mën a doon saafara. Ñaawlu na it doxalinu yenn ci acteur di yenn ci ay dawalkat, comportement yi ci tali bi bokk na ci di gën a indi jéey yi. Ci technique bi Abdou Thiam, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, gërëm bu baax Yacine Pouye ci digital gi, ziarale sëñ Mbaye Diouf. Mbaye Diouf chauffeur la ci kër gi. Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax ak waa Touba Toul, moom yoroon na fa clando waaye mu ngi léegi ak RFM. Ñu yendu ak jàmm.